Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sénégal Rwanda wala Rwanda Sénégal, muy ñaareelu match bi nga xamante ni moom lañ waroon a amal fële ca, dégg nga maam, Kigali di capitalu Rwanda. Kay di xibaar yi biral na ne jamono bi dañu ko war a toxal indi ko fii ci réew mi. Mu nekk match boo xamante ni ñii di Rwanda ñoo waroon dalal suñu gaynde yi foofule. Waaye nag gannaaw boo xamante ni kat fii mu ne ni ñoom amul benn stade boo xamante ni homologué nañ ko, stade boo xam ne maanaam ñii di CAF wala FIFA nangu nañ ngir ñu dagal fa genn jongante. Loolu waral ba jamono bi kii di xibaar bi biral na ne ñoom waa Rwanda seen match yi nga xam ne ñuy ko war a joué yépp dañu koy génne ci biti. Match bi nga xam ne moom lañ war a njëkk a joué sax, nga xam ne mooy seen première zone ca fële ca Afrique du Sud la ñu koy joué. Waaye nag li nga xamante ne mooy geneen jongante goo xam ne xëy na ñoom war nañ koo am seen diggante ak Sénégal, boobu ñu ngi ko war a amale fii ci réew mi. Kon ñoom ñooy ñëw fii ci réew mi ci stade Abdoulaye Wade. Fii la ñu fekk suñu gaynde dal di fi football ak ñun. Mu nekk loo xam ne xëy na dina jàppane ci suñu gaynde yi nga xam ne dañu waroon dem vacances, gannaaw boo xamante ni saison bi jeex na te amuñu match amical bi nga xam ne moom la ñu doon sàkku. Kon Sénégal dañuy jouer ak Bénin ci la 4 boobu, moom dara changé wu ci. La 4 bi ci la ñuy jouer li nga xamante ne mooy match boobu war a dox diggante Sénégal ak Bénin. Boobu nag ci, dégg nga maam, la 4 bii lay doon bu 19 h jotee. Waaye nag beneen match bi nga xam ne war nañ ko jouer seen diggante Rwanda, la 7 bi ci la ñu koy jouer ba tey fii ci stade Maître Abdoulaye Wade ci talaata ji bu 6 waxtu jotee. Voilà, maanaam 6 heures ci ngoon ci la ñuy jouer li nga xamante ni mooy jongante googu nga xam ne Sénégal war na ko jouer ak Rwanda, mu nekk premier ak deuxième journée bi yépp. Kon fii ci Ndakaaru la ñu koy footballé. Gannaaw loolu nag dinañ wax ci ki nga xamante ne mooy Sékou Mara. Sékou Mara bi nga xam ne fan yii ñoon doon nañu leen wax ay mbiram te muy footballé foofu la ci Bordeaux, mu toll ci 19 at, moom nekk franco-sénégalais, jeune sénégalais la moom kii di Sékou Mara. Kii di xibaar bi lay biral ne kat jamono bi club yi nga xamante ni, dégg nga, ñuy am taxawaay yu mag yu am solo foofu la ci France ñooy koy bàyyi xel. Bokk na ci Olympique de Marseille, AS Monaco, voilà, bokk na ci club yooyu nga xam ne jamono yi bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Sékou Mara. Am na yeneen i club yu ñu wax ne itam bëgg nañu ko, waaye di indi wuñ li nga xamante ne mooy seeni tur. Kii di xibaar bi nag mu ngi biral ne Bordeaux moom ngir ñu bàyyi ki nga xamante ne mooy Sékou Mara mu dem, lu mu néew néew dinañu laaj lu toll ci 10 million ci xaalisu euro. Voilà, 10 millions d'euros daal mooy li nga xam ne xëñ na moo koy génne ci club boobu. Te ñaari club yi ñu leen wax di Olympique de Marseille ak Monaco bokk nañ ci club yooyu nga xam ne bëgg nañu ko, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Enzo Zidane. Enzo Zidane nekk doomu Zinedine Zidane bi nga xamante ne mu ngi doon footballé foofu la ca Rodez, nekk ca Ligue 2 française. Moom nag contrat am ak club boobu jeex na. Kii di xibaar bi na ne prolongation moom mënut faa am, gannaaw boo xamante ni kat seetlu nañ ne saison bi ñu weesu kat moom saison bu métti la ci moom, ndax li nga xamante ni football na ko amul li nga xamante ni mooy temps de jeu, ñetti yoon dong la ñu gis mu titulaire. Voilà, moo tax contrat bi jeex na. Léegi moom day dal di, dégg nga maam, seeti feneen. Mu nekk joueur boo xamante ni nag xëy na doomu ancien footballeur la, baayam ñu ràññee ko lool ci football, waaye moom mel na ni amul chance bi nga xamante ne baayam am na ko. Ak lu mën a xew daal, jamono bi ñuy waxee agent libre la encore, gannaaw bi mu ko nekkee woon ni ki daaw wala daaw jekk. Kon jamono yi ñuy waxee ak yéen moom dal dinañ tàqale ko ak Rodez googu nekkoon ci Ligue 2 française, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Romelu Lukaku moom kayiti xibaar dañoo biral na ñii de Bayern na mën ci contact nañ ñi nga xamante ñu di ay représentant am ji déema dafi pexe ngir war ko mën a signé moom kii di Lukaku. Gannaaw boo xamante ni kat def na benn saison ak Chelsea Football Club, ñu gis ne saison bi xëy na taxul ko demee ni mu ko bëggee. Bayern na nag gannaaw boo xamante ni gis nañu ne kii di Lewandowski day dem, ka ko war a wuutu nag la ñuy wër. Gannaaw boo xamante ni kat ñu ngi ci tànku kii di Sadio Mané, waaye yemuñu ci, ndax it ñu ngi ci tànku ki nga xamante ne mooy Romelu Lukaku. Kay di xibaar biral na ne Bayern na ñoom bu fekkente ne fexe nañu ba signé ki nga xamante ne mooy Lukaku, kon ci saa si dinañ mën a jaay ki nga xamante ne mooy Lewandowski. Ak lu mën a xew ñu ngi jokkoo ak représentant wu ki nga xamante ne mooy Lukaku, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ivan Perisic moom dal dinañ signé ak Tottenham. Léegi loolu leer na, officiel na, def na visite médicale am, signé na, voilà, 2 ati contrat ak ñi di waa Tottenham. Moom mi nga xamante ne gis nañu ne at yi nekkoon joueur bu am solo foofu la ci Inter de Milan. Jamono yi kon dina ñëw foofu la ci English Premier League bi, wala ñëw na ndax signé na ba noppi, lépp officiel na ba ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Alexandre Oxlade-Chamberlain, voilà, Alex Oxlade-Chamberlain nekk foofu la ci Liverpool. Kayiti xibaar dañoo biral ne kat jamono bii mën na jóge Liverpool ci li nga xamante ne mooy été bile. Moom nag mu nekk joueur boo xamante ne moom itam ku ñàkk chance la, ndax ay blessure daf ko sonal lool ci carrière am. Loolu nag nekk na loo xam ne yàgg na ko dund bi muy nekk foofu la ci Arsenal ak li muy mën a football yépp. Li nga xamante ne mooy ay blessure moo yàq li nga xamante ne mooy carrière am wala moo ko tardeel ba bi mu fay jógee di ñëw Liverpool. Liverpool tam bi mu fa ñëwee lu ni mel moo ko fa dal. Toujours daal bu demee ba nga xamante ni ñu ngi bëgg am li ñu soxla ci moom rek, mu dal di delluwaat dem garage. Jamono bi nag di xibaar bi la ne Liverpool daal contre ñu jaay ko ci li nga xamante ne mooy été bi la, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.
Ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior mooy, dégg maam, xale bi gën a xereñ ci li nga xamante ni mooy Ligue des Champions bii ñu weesu. Karim Benzema moo nekk joueur bi gën a xereñ ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bii ñu weesu. Loolu nag li muy wane mooy maanaam Real Madrid li nga xamante ne mooy seen saison baax na. Kii di xibaar daal li mu biral mooy kii di Karim Benzema mooy meilleur joueur de la saison en Ligue des Champions. Vinicius mooy meilleur jeune joueur en Ligue des Champions. Waaye bu ñu xoolee ñoom itam bokk nañ ci équipe type bi nga xamante ni di UEFA daal dinañu koy teewal. Kon nag jamono bi bu ñuy xool li nga xamante ne mooy équipe type boobu nga xamante ni mooy mu ngi aajo ci Ligue des Champions boobu, quatre joueurs Real Madrid ñu ngi ci, bokk na ci kii di Karim Benzema, Vinicius Junior, Modric ak Courtois. Courtois moom itam bokk na ci équipe type boobu. Voilà, bu ñuy xool équipe type bi nag moom moo nekk noonu comme ni ngeen koy gisee ci image bi. Courtois moom ngeen am ci camp yi, Robertson bu Liverpool moom ngeen am, Van Dijk, Rudiger ak Alexandre Arnold. Ñu am ci digg bi Modric, Fabinho ak Kevin De Bruyne. Attaque bi ñu am Vinicius Junior, Karim Benzema ak Kylian Mbappé. Kon nag fii dañuy gis ne xëy na ñi di Liverpool am nañ fi lu toll ci 4 joueurs, Real Madrid ñoom itam am nañ fi lu toll ci 4 joueurs, waaye itam gis nañ Chelsea Football Club am fi benn joueur, ñii di Manchester City am fi benn, Paris Saint-Germain am fi benn. Loolu mooy équipe type boo xamante ni mu ngi aajo ci li nga xamante ni mooy Ligue des Champions bii nga xamante ni dégg nga dal dinañu koy weesu. Voilà gars yi, looloo fi gënoon fes ci kayiti xibaar yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.